Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu bu baax, kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal àq bu baax, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm barke Seexul Xadiim. Waaw, tey nag man ay mbir yoo xam ne ay leeral la yoo xam ne ñu baree baree bare dañ leen ñu woo di ñu ko laaj, ay leeral yoo xam ne dafa jëm ci wàllu rab ak itam maanaam ci wàllu rawxaan. Ndax rawxaan ak rab, ñaar ñooñu dañoo am benn composant boo xam ne dañ koy def ci doomu aadama, ci jëmmi nit ki. Ndax yenn saa yi danga gis nit ñoo xam ne maanaam dañuy nekk ci jafe-jafe yu bari yoo xam ne seen rawxaan moo leen koy teg. Am na ñoo xam ne tamit dañuy nekk ci jafe-jafe yu bari ñoo xam ne seen rab moo leen koy teg. Waaye fi ñu nii maanaam loolu ba tey dafa nekk benn mbir moo xam ne ñu bari dañ ciy jaawale, wala ñu baree baree bari dañ ciy def erreur te duñ ko xam. Yenn saa yi nga gis nit koo xam ne, wala nit ñëw ci man di ma jàmbat rab, di ma ne rab da koy yàqal, wala rab moo tax mënta am ay kayit, wala rab moo tax mënta am jëkkër wala mënta am jabar. Te fekk ne maanaam nekkul ne rab moo ko téye, waaye rawxaanam ci boppam moom moo ko téye, fekk ne moom amul rab. Rab moom ku ko am ñaari dana yomb ngir nga xam ko ne kii dafa am rab, ndax rab dafa bari lu muy manifesté wu ci nit ak ci yu mel noonu. Moo xam ngay tëdd di ko gént, ak itam maanaam ngay dox ba noppi sa xel des fois muy dem doo ànd ak moom, wala des fois tamit mu lay dugal ci ay xalaat àddina yoo xam ne daanaka xalaat yoo xam ne du la mën benn njariñ. Da ngay toog di xalaat soo ba ngoon jot te du nekk benn njariñ loo xam ne tey jii maanaam danga ko ci jële ba ci yàgg dangay ree sa bopp sax ci say xalaat. Ak itam maanaam mu lay jël di la jëñax ci nit, di la may fit, te fekk ne lim lay fit lim lay may lépp sa musiba la. Loolu rab ba tey da koy def. Rab tamit maanaam mën naa jàpp nit ki mu nekkoon ci 100% ci wàllu wërsëg, muy xëcc wërsëgam, di ko xëcc, di ko xëcc, di ko xëcc, di ko xëcc ba mu xëy bitig ba daanu, wala ba mu xëy magasin ba daanu, wala ba mu xëy nekk ci jafe-jafe yu méttee méttee méttee. Loolu rab da koy def. Rab ba tey maanaam day fekk ñaar ñoo xam ne dañuy ànd, moo xam dañuy bëggante, moo xam dañoo nekk ci sëy, mu jël ko jigéen ci, fekk ne waa ji ci boppam moo am rab. Xam nga góor moom li cëpp rab bu jigéen moo koy topp, waa ji ci boppam moo am rab. Su ko defee rab bi ci boppam moom day jàpp ko jigéen ki, waaw, maanaam di yàq bopp bi. Au lieu que mu yàq bopp góor gi de, waaye ku jigéen ki lay yàq bopp bi. Fexe ba sol ci xel mi loo xam ne ku jigéen ki loolu la yaakaar ne dëgg la moo am, te da koy gëm, te wax ji maanaam dooyam fu mu ko toll daal ci moom. Su ko defee nag day jàpp ne loolu dëgg la, te fekk ne loolu amul. Maanaam rab bi ci boppam moo ko sol ci xelam. Loolu rab da koy def. Rab tamit mën naa fekk ñaar ñoo xam ne dañoo nekk jëkkër ak jabar, mu téye leen am doom, wala mu gis wala ku góor am ko koo xam ne day am jabar ba noppi jabar ji du ci mën dara. Loolu rab da koy def. Wala tamit maanaam ngay jékki-jékki di tëdd ci guddi ba jaag mu jékki-jékki ne bërit, mel ne dañ laa xoj ci kaw lal bi, wala danga gis lu raglu loo xam ne dalaa tiital ba sa fit sax du ñemewaat pour nga tëdd àggale say nelaw. Loolu tamit ba tey rab da koy def. Rab tamit ba tey maanaam day jàpp nit, fekk ko moo xam mu programme tukki, wala mu programme dara, wala tuxu, wala lu maa doon, maanaam mu génne xelam ci loolu. Nga xam ne day jékki-jékki rek mel ni daal dañ koo dig leneen lépp loolu, ba tax mu jékki-jékki rek dootu mën a demati. Loolu rab da koy def. Waaw, rab tamit des fois nit ki mën naa dëkk ci kër, fekk ne kër gam dëkk dafa dëkk ak rab. Su ko defee kër gi bis bu Yàlla sàkk dañuy xuloo, di xeex, di ŋaayoo, ku fa xëy doo am jàmm, ñii seen xol yi di bon ak yu mel noonu. Loolu rab bu nekk ci kër da koy def. Loolu tamit ba tey am na beneen différence boo xam ne tey jii tamit moom la am ak jinne boo xam ne tey jii dafa nekk nit wala dafa topp nit. Loolu ba tey bokkut. Ba tey nag ba tey bokkut ak tamit ak rawxaan. Moo tax àddina mbir yi ci nekk, yi ci laxasu dafa bari, dafa baree baree bari ba nga xam ne ñun sax ñun mënuñu koo wax. Fi ñu nii tey jii ba tey fi ñu am leeral yu may def ci jinne. Fi ñu nii jinne bu la jàppee, maanaam bu la daanilu defu la dara, yaay gën a baax kaay dañu baax, sa alal du la boole kenn, mën ngaa jël million may ko nit garaawut. Waaye tey jii ba la jàppee ba commencé def ci yow ay kii, ay jikko lay def ci yow, la lay balance def ci ay jikko, def ci ay jikko ba nga jékki-jékki rek seen waa kër ne kii dafa soppeeku, te fekk na soppeeku wut de, waaye li nekk ci moom moo ko soppi. Waaw, Moo tax yooyu dafa xaw a yéeme. Jinne ba tey maanaam day jàpp nit koo xam ne dafa nekk ci jàmm wala nekk ci société am wala nekk ci sëyam, mu jékki-jékki rek ba fa sëy ba, waaw, ba fa sëy ba, ba fa société ba, ba fa lépp, ba noppi nag naqari deret, façon naqari deret goo xam ne kenn du moo xam moom, kenn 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 kenn, te kenn du ñaan ba may ko. Waaw, maanaam fi ñu nii ku ñëw bu waxee day wax ba sonn rek ba keneen ñëw wax ba keneen ñëw wax ba. Loolu jinne da koy def, surtout nag ci jigéen, même góor jinne day dugg ci moom di ko daane ak ci mel noonu. Ba tey nag bu ko teg bu wàllu daaneel ba, bis boo commencé daane, jàppal ne moom maanaam wër na ko ndomb fépp, amatul benn côté boo xam ne tey jii ndaw si am na ci accès ci boppam, fépp moo fa nekk. Ndax moom boo xasee bu dugg ci nit ki rek, maanaam day gagné par benn place, par benn place, par benn place, par benn place, ba moom nit ki. Nit ki bu ko xasee ba moom rek mooy commencé naa tàggoog sagom. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii mën nañ ko cee leeral ci jinne boo xam ne day jàpp nit. Ba tey bokkut ak rab, comme ni ma doon leeralee rab léegi. Ba tey nag leeral yoo xam ne dafa jëm ci wàllu rawxaan, ndax bari na tamit ay nit ñoo xam ne ñoom maanaam nekk nañ ci jafe-jafe, surtout jafe-jafe wërsëg, ndax bari waa na ñi ci ëpp te nekk jafe-jafe wërsëg, seen rawaan moo téye seen wërsëg. Ndax rawaan moom du lenn lu dul loo xam ne suñu borom moo la booleeg moom. Loolu lu baax la, lu dagan la, loolu kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo tàqaleeg doomu aadama. Waaye tamit da lay aar. Rawaan mën naa aar nit ba ku ko liggéey du ko jàpp. Rawaan mën naa aar nit ba du def accident. Rawaan mën naa aar nit ba wax ak làmmiñ ak musiba ak balaa bañ a dal ci moom. Rawaan mën naa aar nit ba képp koo xam ne mi ngi koy fexeel ak ci lu mën a doon, fexe yooyu noonu, bu dee ay wax la, wax ji dellusiwaat ci moom, bu dee tamit ay liggéey la, liggéey delluwaat ci kam jóge woon. Loolu rawaan da koy def. Nit ki tamit des fois nga naan man ku ma liggéey du ma jàpp, ku ma def dara du ma jàpp, fekk ne nekku ne rab la, waaye sa rawaan ci boppam moo lay protéger noonu ba nga xam ne yow moom moo lay garanti, maanaam lépp loo xam ne tey ji ab safaan la bu nar a jëm ci yow rek, moom moo koy téye ba du agsi. Loolu nag li tax nga mën a am loolu ci moom, nga xool xam sa rawaan lan la, mooy tabian. Nga xool sa rawaan ci ban tabian la bokk, moo xam dafa nekk ci sawara, moo xam dafa nekk suuf, moo xam dafa nekk ndox, moo xam dafa nekk ngelaw. Loolu soo ko xamee ba noppi, yow ci sa wàllu boppam dangay xool sa biddiw fan la taxaw ci sa biir rawaan, sa biddiw maanaam sa rawaan bi ban biddiw la composé. Bu loolu boo ko xamee ba noppi, ci ngay xam yow ban façon sarax nga mën di génn bis bi Yàlla sàkk. Ndax fi ñu nii des fois damay dégg ñu naan bu sa rawaan nekkee suuf, del saraxe loo xam ne day meññee ci suuf nangam ak nangam. Loolu dëgg la, am na, baax na, waaye ba tey mën ngaa xam loo xam ne mooy meññ ci suuf te spécial, loolu mooy sa sarax, doo ko génn. Fi ñu nii tey jii mën ngaa maanaam xëy na lim gàtt moo tax, waaye kon naa leen ci leeral lu bari. Comme tey jii nit ki sa rawaan mën naa nekk suuf, ñu naa la day saraxe dugub, te fekk ne saraxe dugub baax na ci yow, waaye nga saraxe ceeb wala nga saraxe mboq mooy gën ci yow. Yaa ngi dégg? Wala tamit maanaam ngay saraxe miskit wala mburu, loolu moo gën ci yow ngay saraxe dugub wala leneen ak leneen. Noonu tamit noonu la amee ci nit ki, waaye loolu nit ki mënu koo xam lu dul xamul tabiyaam ban biddiw la composé ci sa maanaam ci sa adatu tur ci wàllu xilmu nujum. Loolu xam-xam la boo xam ne xam-xamu ci biddiw lay dox. Waaw, loolu fi nii maanaam nit ki bu ko xamee ci lay mën a xam lan moo gën ci moom ak lan la war a moytu ak fu mu war a tàmbalee ak fan la war a yam. Loolu nit ki maanaam bala moo ko mën a xam ci boppam, faaw mu am koo xam ne tey jii moo ko ciy gindi ba mu leer naññ ci moom. Ndax bariwaa na ñoo xam ne ñu ngi tukki te tukki baaxul ci ñoom, bariwaa na ñoo xam ne ñu ngi sanc kër te kër ga baaxul ci ñoom, bariwaa na ñoo xam ne leneen ak leneen ak leneen lu bari ñoo xam nit ñi dañ ciy dugg ba noppi am ci ay jafe-jafe yoo xam ne kenn du xam lu mu toll. Loolu nag fi ñu nii lu ci bari maanaam ñàkk a gindee ko ba noppi door caa dugg la. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci mbir, boo ci gindee ko, boo ci duggee ci kàttanu Yàlla, bu dee amul dara lu la téye, incha Allah dañ ci am réussir bu soobee suñu borom. Am na lu ma leen di baaxee nag loo xam ne tey jii képp koo xam ne maanaam dafa am rab wala jinne topp ko ak ci lu mën a doon, incha Allah am na ci yoo xam ne maa ngi ko dugal ci sama biir site bi nga xam ne mooy site YouTube bi. Waaye maanaam lii dafa am solo te it dafa yéeme ci nit koo xam ne rab da koo topp wala jinne.
Day fexe ba wut bant boo xam ne da koy daggee ci garabu daqaar, mu wut ci juróom-ñaari bant, juróom-ñaari bant bu sot ko. Bu ko sotee ba mu àgg, mu wut daa. Su wutee daa, daal ciy bind benn benn xalima gu nekk, mu bind ca sóoratu Waaqia, safurla, sóoratul jinne. Waaw, dama ko doon wax léegi ci Waaqia, moo tax sóoratul jinne da ciy bind. Léegi boobu ci bindee sóoratul jinne ba mat juróom-ñaari sóoratul jinne, ci benn xalima bu nekk nag mooy bind benn sóoratul jinne, noonu la demee. Léegi su ko noppee, mu wut tamit xasum daqaar, mu wut ci sunguf sax. Su wutee sunguf si def ko ci biir saafara si, su ko defee mu sangu ci 7 fan incha allah. Waaye du ci sangu bëccëg, guddi la ciy sangu, bu jant bi nëbboo mu sangu ci incha allah. 7 fan yi nag dëgg, boo ko xasee tàmbali moom dangay bàyyi ba mu jeex rek incha allah, nga doog a nekkaat ci leneen. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax te ñaan nit ñu abonné ci site bi bu baax, te ñu xam ne dañ ci ndey waxtaan yoo xam ne ay leeral yoo xam ne dana am solo lool ci nit ki pour mu xam ko, pour mën ko bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.